Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daar yi ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, dañuy wéyal waxtaan wi ñu tàmbali woon bis ni démb rek ci alquran, ndax alquran mooy ndey téere yi te mooy dustuurul muslimin. Kon bari na lool li ko jullit bi di gént di ko jàng, mu bëgg a xam loolu la muy tekki. Loolu nag bokk na ci fekkoon ne da nga doon def listixaar dara, moo xam tukki nga doon def wala lu ni mel, nga gént di jàng ba yàgg nga gàkk. Gàkk mooy mënatoo dem. Waaw, lu mel ni ngay lekk ba yàgg nga fot, noonu la mooy nga jàng alxuraan ba yàgg nga gàkk. Loolu day tekki gàllankoor, day tekki gàllankoor. Waaw, bu fekkoon ne fi ne da nga nekk ci ay jafe-jafe yu métte métti, nga gént gàkk ba yàgg nga am ku la gàgganti, da nga xam ne da nga am ndimbal ci loolu. Alxuraan nag xañ ñi nga xam ne bari na li ñuy jàng alxuraan wala ay nit alxuraan lañ, lu bare bare borom bi subhaanahu wa taala mën na leen ko wane jaarale ko ci alxuraan ci ay tegtal. Waaw, bokk na ci kuy liggéey tur yàlla, moom it bu géntoon ñu koy sol alxuraan wala nitu alxuraan, loolu day tekki ak defaru, day tekki ak martaba tamit ci yàlla. Ku gént gémmiñam di génn ay wurus di ca génn, maanaam ay wurus di génn, muy wax ay wurus di génne ci gémmiñam, loolu day tegtale jàngkatu alxuraan, koo xam ne bari na lu muy jàng alxuraan lool, wala bari na lu muy tudd yàlla, wala bari na lu muy def salaatu ala nabi. Loolu ak leer la, day tekki borom ijaaba, day tekki ijaaba. Am na ñoo xam ne seen lijaaba ñaari noonu lay dikke ci gént. Ku gént fàtte alxuraan, rawatina ngi nituk alxuraan wala boo ngay borom tur yàlla, loolu moom ñaari bàkkaar booy def la, wala ak njuumte wala ak càggante. Loolu ñaari moom boo ko nemmee ko ci sa bopp, war nga xoolaat sa bopp bu baax a baax, du lu baax. Ku gént di lekk kayitu alxuraan, man bu fekkee nituk alxuraan la, loolu dañ koy wan bari gi muy bari jàng alxuraan rek, loolu dana koy tekk. Bu fekkee du nitu alxuraan nag, kooku ku yëjji alxuraan la, maanaam koo xam ne daal day sikki sàkk ci alxuraan, day def noonu. Ba tey bokk na ci takk-takk yi nga war a jàpp, muy koo xam ne danga gént di xottiti kayitu alxuraan. Loolu ñaare ki nga xam ne def na bàkkaar gu rëy rëy rëy, yàlla suñ borom mën na ko wane noonu ngir dimbali ko. Waaw, ngir dimbali ko, ndax xam nga at yëpp mi ngi ci alxuraanu karim, ndax xam nga at yëpp mi ngi ci alxuraanu karim. Kon ñaare boo defee bàkkaar nga gént di ko xottite, mel na ni xëtt nga alxuraan. Moo tax yu mel noonu dana la koy dikkee it. Ku gént di far alxuraan ak làmmiñam, loolu it ku def bàkkaar ci làmmiñ da koy def. Ba tey loolu it bokk na ci xëtt alxuraan, te mooy xëtti digle alxuraan yi nga xam ne digle na ko ak tere yi nga xam ne tere na ko, nga xëtt ko ci sa cër, ci sa làmmiñ, loolu mën na laa dikke noonu. Ku tawat, masalan bu géntee ubbi alxuraan, maa ubbi kaamil bi gisu fa mel na mbind, loolu day tegtale fan yu jeex. Fan yu jeex mooy dig bu jege. Ku gént di foon alxuraan moom bari na ko mbokk yi laaj lool, moom it dana tegtale ku fonk diine wala ku fonk kilifa diine. Almuhim moom daal lu baax a baax la lool sax. Ku gént di jàng alxuraan ba noppi def yaramu neen, loolu mën naa tekki kuy dunde alxuraanul karim. Waaw, kuy dunde alxuraan nag bokkut ak ku koy dundal. Ku koy dundal, kuy dunde alxuraan moom kuy wax ci alxuraan loo xam ne dana neex nit ñi bañ koy jox alal, loolu mooy kuy dunde mbir. Waaw, waaye kuy dundal alxuraan nag mooy ki nga xam ne la alxuraan wax rek lay wax, fam yam lay yem, du fa nekk di taawil ngir wax ngir neex nit ñi. Loolu mooy kiy dundal alxuraanul karim, wala boog muy tekki tawat joo xam ne danga ci wére, yam naa doon lool it. Ku gént takk alxuraan ci baatam, loolu bu fekkoon na ko xam ne day xëccoo ak pal wala yu mel noonu wala daraja, bu ko géntee am, loolu mën naa tekki ak falu ci moom, wala sax muy xëccoo marché ak yu mel noonu.
Ku gént alxuraanu karim di wax ak moom ci boppam, loolu amul benn tawil, ndax dëgg ci boppam mooy wax ak moom, ndax alxuraan dëgg la te suñ borom la bàyyi ko. Moo tax alxuraan ci boppam, ku gént muy wax ak yow, lu mu la wax rek xamal na noonu lay demee, daanaka du bari tawil, danga ko jàpp bu baax a baax. Kon mbokk yi, nii daal lañ leen indilaatoon ci gént alxuraanul karim di ko jàng ak lu ni mel. Mu am solo lool, ndax ñaari jullit bi moom bu demee ba gëm Yàlla lool, fonk alxuraan lool, fonk sikar, bari na misaal yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala ci alxuraan la ko koy wane. Loolu nag ak sant Yàlla la bu baax a baax. Kon mbokk mi, ñu ngi lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal.